Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, troisième combat de la soirée. Papa Siteu moo jàkkaarloog Franc Mbeur. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante sama gars yi. Papa Siteu mi ngi jógee Jaxaay 11B 12B, moo fi jàkkaarloog Franc Mbeur. Franc Mbeur mi ngi jógee Parcelles unité 20, unité 19. Waaw, PA Parcelles unité 1 1 ba 26, Parcelles unité 1 ba 26, Jaxaay, Kër Massar. Waaw, Papa Siteu fa la jógee. Kii di Franc Mbeur, kii di coach Adama moo ko toogal 16. Waaw, waaye kii di Papa Siteu, Thierno Sakho moo ko andi. Su ma jumul coach King lay seen noonu, su ma jumul King lay seen noonu mu toog ci 16 bi. Waaw, booba troisième combat de la soirée, Franc Mbeur face à Papa Siteu. Sama gars yi, tey le dimanche 27 février 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moom organisé. Franc Mbeur moo fi jàkkaarloog Papa Siteu. Rofoon nañu, rofoon nañu. Waaw, Papa Siteu jóge ci victoire, Franc Mbeur jóge ci défaite. Franc Mbeur première défaite am mi ngi ko jëlee ci Siteu bu Ngor par avertissement, daanu wul de, par avertissement la amee défaite, avertissement la amee défaite ci Siteu bu Ngor kii di Franc Mbeur. Waaye Papa Siteu ci victoire la jóge diggante Pape Ndoye numéro 2. Attention, takk na ko, takk na ko, Franc Mbeur takk na ko. Attention, dem na ko teq. Attention, Franc Mbeur mi ngi koy teq. Franc, attention, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Waaw, Franc Mbeur, Papa Siteu, Papa Siteu bu Jaxaay, Franc Mbeur bu Parcelles. Attention, attention, teq na ko, njaago bi teq na ko. Attention, Franc Mbeur teq na ko, Franc Mbeur daan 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 na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na ko. Waaw, Franc daan na ko jël bu rëy. Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na ko. Nee na dafa am doole, mi ngi noonu, jël ko. Nee na dafa am doole, dem na ci supporter yi, nee na dafa am doole. Waaw, jël ko, jëlal supporter yi, jëlal supporter yi. Franc Mbeur bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Franc Mbeur daan na Papa Siteu. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Franc Mbeur daan na ko jël bu rëy. Franc Mbeur daan na Papa Siteu, daan na Papa Siteu jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, booboo nekkoon troisième combat de la soirée. Franc Mbeur bëre na bëre bi, daan na Papa Siteu. Ndeysaan, Sokh bu Jaxaay ñëw na, Sokh bu Jaxaay ñëw na, mi ngi consolé Papa Siteu. Sokh bu Jaxaay ñëw na. Ndeysaan, Mama Lamine numéro 2 mi ngi taxaw, sëngeem na, doom ndeyam daanu na, doomu ndeyam daanu na. Waaw, Franc Mbeur daan na Papa Siteu sama gars yi, boobu nekkoon troisième combat de la soirée. Njaago bi bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Waaw, Franc Mbeur daan na ko, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na ko sama gars yi, boobu nekkoon troisième combat de la soirée. Lii la woon, fii la woon ci arène nationale bi, te le 27 février 2022, le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moom organisé troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée, Franc Mbeur la moo fi bëree, daan jël bu rëy kii di Papa Siteu. Franc Mbeur mi ngi koy teq. Franc, attention, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Waaw, Franc Mbeur, Papa Siteu, Papa Siteu bu Jaxaay, Franc Mbeur bu Parcelles. Attention, attention, teq na ko, njaago bi teq na ko. Attention, Franc Mbeur teq na ko, Franc Mbeur daan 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 na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na ko. Waaw, Franc daan na ko jël bu rëy. Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na Papa Siteu, Franc Mbeur daan na ko. Nee na dafa am doole, mi ngi noonu, jël ko. Nee na dafa am doole, dem na ci supporter yi, nee na dafa am doole.